Aca arbitre ba ngay sifflé final. Final lambu Ngap bokk ci commune bu Diya, arrondissement bu Mbodj. ASC Sindane ñoo ko fi woote. ASC Sindane bu Ngap, 6 avril 2026, final poids lourd baa ngi noonu. Général Diouf Mbour, Diassy Peulh Morolan. Waaw, mboru général missionnaire baa ngi noonu moom Diassy Peulh. Ndeysaan, waaye mboru bandi 40 ans bu Sibassor, mboru Lamine bu Sibassor, général wala Diassy Peulh, Général Diouf, mboru Saliou Sarr bu Kër Mamadou Ndaw. Waaw, di bëgg waa Ngap. Issa Ndiaye sama frère, maa ngi lay bëgg di la ziar. Keba Ndiaye le président, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Waaye Jegaan John nan ko Bokande wala John Sina bu Ngap, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Waaw, di bëgg waa Ngap yëpp ndeysaan, bu ñu limee dañuy juum. Ziar nañ leen lu bëri, jox leen wàccuwaay. Mise poids lourd 500 000, poids léger 300 000 francs la woon, mise totale 800 000 de francs CFA. Ak final baa ngi noonu, Général Diouf bu Mbour ndeysaan nekk ci dynamique de victoire. Parce que démb le 3 avril, le final Dias, le final Modou Jam Terry ci Diawle, Modou Jam Terry daan ko moom Général Diouf. Général Diassy daw na yóbbu tànk ba, Diassy arrière reculé, fekk fa dara. Diassy am na ngemb, mbaa du la bëgg Général Diouf ndeysaan. Diassy testé na ko, lamb na tànk ba mu ci flanc yi lay jéem a jaar. Général day mboor, day bëre tànk ba. Diassy Peulh, Général Diouf, final. Animation Fatou bu Mbaye Ndour, Mor Ngom El Maestro. Aca di leen jox rendez-vous lambu Ngal Xaye ASC Yakar, dimanche lay doon 12 avril 2026, mise ba juróomi nag ak 30 000 de francs CFA, benn drapeau bi doon Ngal Xaye le 12 avril. Waaw, dëkk Waly Sarr. Waaw, waaye le 9 avril 2026, lambu Ndiédieng Saloum, mise ba tamit juróomi nag la ak 25 000 foofu ci Ndiédieng. Bu ko dem da ngay dem ba Kër Socé, dem Lamaram, dem Ndiédieng le 9. Waaye lambu Mbelo Ngij ndeysaan, le 8 ba le 11, Mbelo Ngij Gandiaye, dëkk Ibou Diop Mbelo Ngij. Général Diouf, Diassy fàq na ko, Diassy wër na ko ndomb, Diassy Peulh général ndeysaan koni. Waaw, doole doxul jàmm. Diassy fàq na ko, wër ko ndombo, général Diouf. Aca Général Diouf Mbour jël na avertissement. Diassy def ko woon ndombo, mu daw dugg ci ligne, jël na benn avertissement. Koni lambu neexul de. Waaw, respecté leen entraînement yi, respecté contact yi. War na mën a bëre 10 minutes de combat te du ko yëg. Te am nga entraînement bu wóor wallahi. Koni Général Diouf Mbour, mboru Mamadou, mboru Saliou Sarr bi, sama doomu baay, borom kër Mamadou Ndaw, borom Biya ak Diassy Peulh, mboru général missionnaire, mboru bandi 40 ans bu Sibassor, mboru Lamine. Diassy Peulh Soumbédioune. Nga xam ne bëre final bu yomb. Général Diassy, Diassy bëtaat na ko. Diassy loolu mëninam la, bëre boobu daf koo mën. Waaw, bu la jàppee ci ngemb daf lay xar wala mu fii la wër na ndombo. Position ba changé na. Général Diouf am na ñaari loxo ci ngemb. Gaay naan ca gaño ba la ci gaño ba. Dem nañu pause. Diassy Peulh, Général Diouf dem nañu pause. Aca dem nañu pause ñëwaat. Bëre nañ seen premier 5 minutes de combat. Diassy Peulh, Morolan, Général Diouf Mbour, muy finalu lamb Ngap poids lourd. Mag.
Commune bu Ndoye, arrondissement bu Ngothie lañu bokk ñoom. Waaw, final baa ngi noonu, poids lourd, mise 500 000 de francs CFA. Général Diouf, Diassy am na ngemb, Général am ngemb. Ndeysaan, animation ba duo de choc la, Fatou bu Mbayang Loum, ndeysaan, Law Voitor ak Mor Ngom bu Koumbal. Général Diassy Peulh. Diassy prise na ko de, Diassy takk na ko, Diassy Général, Diassy Peulh, Diassy Peulh def na affaire, Diassy Peulh daan na Général Diouf, daf ko takk xaar ko door ko ci suuf. Waaw, Diassy Peulh daan na Général Diouf. Kon Diassy Peulh jël na lambu ja ci kaw Général Diouf bu Mbour. Waaw, Diassy Peulh jël na lambu Ngap 6 avril 2026, jël na ko ci kaw ki nga xam ne mooy Général Diouf bu Mbour. Diassy Général, Diassy Peulh, Diassy Peulh def na affaire, Diassy Peulh daan na Général Diouf, daf ko takk xaar ko door ko ci suuf. Waaw, Diassy Peulh daan na Général Diouf. Kon Diassy Peulh jël na lambu ja ci kaw Général Diouf bu Mbour. Waaw, Diassy Peulh jël na lambu Ngap 6 avril 2026, jël na ko ci kaw ki nga xam ne mooy Général Diouf bu Mbour.